Communiqué wu Coumba Gawlo noo ko gisee? Nee na képp ku wax ci moom ci affaire meurtre ci Aziz Dabala wala nga tudd ko ci, dina la yóbbu ci yoon. Noo jàngatee communication wu Coumba Gawlo boobu?
Waaw, mais xam nga tey Coumba Gawlo Dafa bokkul ci showbiz.
Waaw. Bokk ci showbiz.
Bii bokku ci. Le fait que tey Coumba Gawlo actuellement nii, est-ce que xam nga nit lu mu deful, boo ko ko waxee da kay naqari.
Lu mu deful, boo ko waxee da koy Pourtant am na ñu naan nit ki lu mu def, boo ko waxee da koy naqari aussi.
Da kay naqari. Lu mu?
Maam nit ki tey jii bu fekkee dafa def dara, maam deful dara, nga wax ko ko.
Waaw.
Du ko naqari aussi.
Non, dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Xam nga génération yi bokkuñu.
Ok.
Am na génération yoo xam ni luñ def boo leen ko waxee dañ daf leen di naqari quoi. C'est-à-dire moom la olof génneel ko aj day bañ ku séenu.
Séentu.
Du dëgg?
Tout à fait.
Mais génération fi Coumba Gawlo nekk ak fi gars yi nekk nekkul benn. Du dëgg?
Ouais.
Ba pare ñuy communiquer ci Kumba xamuñu Kumba. Loolu mooy wax bi quoi.
Xamuñu ko kay.
Non, xamuñu ko quoi. Ba pare bu ma doon Kumba Gawlo tamit du ma génn di ci àddu. Xam nga lu tax? Ñooñu du ñoom ak Kumba quoi. Du dëgg?
Ouais.
Parce que Kumba defe naa ni Modou Ba moo ko link ak Aziz Dabala.
Aziz, waaw.
Mais Kumba Kumba ak Aziz Non, Kumba ak Aziz amuñu lien.
Ay sax dañ ciy gis, waaw.
Modou moo ko link. Du dëgg? Buñ doon waxoon Kumba Gawlo moo joteeg Modou Ba moo gën a jub Kumba Gawlo moo joteeg Aziz. Xam nga? Ba pare kii commandé affaire bi mooy Modou Lo.
Waay.
Wax dëgg Yàlla, xam nga. Ndax moom moo ni leen Kumba Gawlo, parce que xam nga Modou Lo, léeg-léeg mu wax waxi nit, léeg-léeg tamit mu wax waxi dof.
Ah bon?
Oui.
Waxam des fois day waroo.
Non, Modou Lo lim, est-ce que xam nga Modou Lo li mu war a def mi ngi koy def. Xam nga loolu?
Non, lan lay def?
Xam nga loolu, nit bu ñu ko jàppee kaso am na droit wax ay wax yu bari. Xam nga loolu?
Ni nga jàpp ni jeu la.
Jeu la si moom, waxuma jeu la wala du jeu. Mais ma ni kii ñun li ñu soxla mooy ki rey Aziz lañ bëgg a xam ñun.
Vraiment.
Ngay wax 100 wax ak 90 000 wax, ñun loolu suñu yoon new si. Ñun xam nañ li ñuy def bu baax. Du dëgg? Fe du ñu fekk kuy taxawaalu nag ñu lay jiiñ loo defut. Du dëgg? Mais fi ñu war a waxee la ñuy waxee, ñu ñuy jox, ñi ñuy wan, ñi ñu bëgg a gis. Ñi ñu bëgg a gis, xam nga lan la?
Ouais.
Pourquoi Aziz Dabala toog ci néegam? Xam est-ce que xam nga Aziz bu njëkkoon ah, da nga daan dañ naan la moytul dox guddi.
Moytul doxu guddi.
Doxu guddi.
Waaw.
Parce que bu ñu la daan wax moytul doxu guddi, dañuy bañ nga dajeeg saay-saay mu jël sa bakkan wala dara. Mais ku mës a toog ci néegam jàpp njàmbaram ci sa kër ñu fekk la fa rey la amul woon.
Waaw.
Te am na ci Aziz.
Am na ci Aziz.
Du dëgg?
Waay.
Léegi nag xam nga waa ji commandé affaire bi, xam nga tey justice ñun biñ fi juddoo ba léegi lu ñu gis. Yow mi porte plainte yaa amul droit wax ay ñaari wax. Xam nga loolu?
Yow mi ñu porté wul plainte.
Déedéet, boo tey boo ma porté woon plainte yow.
Waaw.
Am nga droit. yow Yow amoo droit wax ñaari wax, mais man mi nga plainte am naa droit ay di setal sama bopp.
Wax lu ne, waaw.
Yow yaa amul droit wax loolu. Modou Lo bi nga ko jàppee, la mu wax ca police ba, li mu wax ci gendarmerie, la mu wax ci tribunal ba, li mu waxaat ba tey bokkut.
Waaw. Du benn. Wax yooyu, yow ban nga ci jàpp que ni moo ci gën a tegu?
Non, du ma xam nga ban laa ci jàpp bi gën a tegu.
Ñetti wax. Waaw.
Modou Lo moom da moom nangu na ne ci yëf yi la bokk, loolu jàpp naa ko. Ñeneen ñi ci des nag laay xaar ay waxam, waxatuma ko de, moom na toogee nee ñu xaar ñeneen ñi ci des. Comme nangu na ni moo def Modou Lo, loolu laa jàpp ci waxam. Modou ki ñu doon wër, am nañ benn élément bu ñu leer naññ, bu ñu neexee wax ci moom. Waxa rek bu ñu neexee wax ci Modou Lo.
Tout à fait.
Parce que moom moo ni moo commencé xeex bi, moo ko def. Kon Modou moom mu am nañ droit wax ci moom. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañ leen cee war a teg, ñooñu la ñuy jeex nii pour mu leer nañ. Xam nga ki toog ci ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Te Modou moo ñëw ba ci marché bi tàgge fi boppam.
Tàgge boppam, waaw, ne
Léegi nag Modou Lo, jeu bi muy nekk nii di def, ban jeu la?
Day yeewu du tudd ay tur rek comme.
Non, waaw, non, xam nga tey am na tur boo xam ne bu ko tuddee day jaadu. Am na tur yoo xam ne bu ko tuddee Ah non, waxuma ne day juum de.
day juum.
Mais ñun am na tur boo xam ne bu ko tuddee ñu jàpp, mais am na boo xam ne bu ko tuddee duñ ko jàpp. Lii mooy wax bi. Parce que tey Abdou Khoudia ak Jimbori, chaque jour ñu gis leen ñuy def émission, suñu paree ñu ànd dem ñibbi.
Ñu ànd dem ñibbi.
Suñ nee la histoire nañ, mais doo ko weddi.
Déedéet.
Mais ak boo nee Abdou Khoudia Jimbori ak Kumba Gawlo. Kumba Gawlo musuma ko gis, musuma gis sax. Nga ne dañoo jote bo xel day ñaaw. Wala ma ne Abdou Khoudia ak xaritam, xarit bi di naan Jimbori ak xaritu Abdou Khoudia dañoo jote. Fekk Abdou Khoudia moo leen boole. Mais Abdou Khoudia nekk fa tamit ci wetu waa ji. Doxul di. Ñi bokk teenay laxasoo gooj. Mais bokkuñu teen bugg a laxasoo gooj.
Mënul nekk.
Gisal ma wax la dara. Man duma justice nag. Justice nag ñu leen ni ñaanal Yàlla.
Allah.
Lu ñu mun ren Yàlla nañ ko mun déwén. Parce que bu dul woon ñoom, réew du baax.
Dara
Parce que bëri na lu nit bëgg a def, xalaat justice bañ koo def. Justice tamit esprit grandeur bi ñu am neex na ma trop, parce que bu leen neexoon ñii nekk ci internet bi di lëw lëwi ñu tontonte ñàkk seen kii. Gisoo ba tey déggoo leen, gisoo leen, ñu ngi def li ñuy def, bàyyi la, parce que aji jëf wax du doon mbiram.
Déedéet.
Lu dëgg te ñoom yaakaar naa ne ay jëfkat lañ bokk ñoom ñun ñii di wax waxi kese. Mais Modou Lo, wax dëgg Yàlla, dama ne am na loo xam ne bu ko waxee xel da koy nangu. Xanaa am loo booy wax dara, jëmm da koy dégg, xel da koy dégg. Mais li jege.
Lu jege.
Yaa ngi dégg. Bu fa waxee, ñun de dañuy jàpp. Mais bu jëlee lu sori, dañuy téye lu jege ba keroog ñuy gis loolu mu wax lu sori li. Bu dee moo ko wax. Parce que réseaux sociaux moom.
Non, loolu moom Soko moo génn wax loolu.
Non, Soko.
Waaw.
Ay waxam wérul. Ba pare yéen.
Dégg naa sax
Xoola, bëri na ñu nekk ci problème bi, ñu bëri di wax. Ñu xam ne Voilà, ñu bëri ñu xam ne ay dof lañ.
Lan lañ ci jublu? Ah bon?
Waaw.
Nan lañ nekkee dof?
Déedéet, am na ñoo xam ne dañoo am problème mu bopp. Problème mu bopp bëri na fi fan yi ñii. Xoola yi xew yu bëri yoo xam ne nit ki jàng ji wuñ ko sax, duñ jàng ji nit ki ban nit la, fekk dafa amoon problème mu bopp te xamuñu ci dara. Booy am na ñu bëri fii fan yii paase si ñu siiw, ñu feeñ ak ñu nëbb, ñu génn àdduna ak ñuy dund, ñu bëri ñoo xam ne dañoo am problème bopp te yéen xamu leen ko. Soo ko dafa am problème mu bopp, problème mu xeet daf koo am.
Problème mu?
Problème mu bopp mooy xeet ci anglais.
Anglais, waaw.
Yaa ngi dégg? Ma ne dafa am problème mu bopp. Parce que xam nga lu tax mu am problème mu bopp?
Waaw.
Exemple laa lay jox. Fatou Laobé mënut a jurul Soko.
Waaw.
Lan la koy wax lu nekk?
Waaw.
Viviane yorul ay doom ak yooyu.
Tout à fait.
Lan la koy wax? Lu nekk la koy wax. Am na wala amul? Léeg-léeg mu def ko keneen ak keneen. Am na wala amul? Léegi nag liste boobu mu yor di ci wax lu ko neex, da leen a wax a wax a wax a wax ba ñooñu sàppi nit ñi. Léegi dafa bëggoon a dugalaat liste bu bees, moo tax mu bëgg a recruter Kumba. Kumba nag ne ko duma ci bokk.
Est-ce que xam nga ni jàllul?
Ah.
Est-ce que xam nga ni jàllul?
Non, du jàll parce que génn na di baalu. C'est que Kumba Gawlo leen bu ma ko gisoon lenn rek laa koy wax.
Waay. Mooy?
Mu fexe lijjanti kooku, parce que bu lijjantee kooku dina am ñaan bu rëy.
Ce qu'on stress.
Te lijjanti na ko.
Waaw.
Am na wala amul? Mais dama lay wax ne la Kumba li muy dégager ak li muy incarne. Xoola Kii.
Vraiment.
Abdou Khoudia.
Tout à fait. Absolument.
Est-ce que xam nga Soko bi mu attaqué Kumba Gawlo, est-ce que xam nga fan la attaqué?
Fan la attaqué?
Mi ngi commencé di attaqué li nga xam ne mooy identifier réew mi.
Wallaahi.
Bu ñu doon identifier Sénégal, da ngay indi Kumba Gawlo, indi Thione Seck, indi Youssou Ndour, indi Baaba Maal.
Waay. Teg ko. Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, indi, yaa ngi dégg?
International lañ, waaw, vraiment.
Waaw, léegi le fait que yow ngay saaga Waly Seck, ngay saaga Kumba Gawlo, ngay saaga Youssou Ndour, ngay saaga Baaba Maal, léegi yaa ngi ci carte d'identité réew mi di ko xottate.
Ouais. Dëgg la.
Léegi xoola, le fait que nga attaqué Kumba Gawlo, xam nga la waroon njëkk a def?
Absolument.
Jox ñu suñu carte d'identité nga delloo ñu ko.
Ba pare doog cee wax.
Waaw, parce que xam nga tey Kumba Gawlo nekk na ko xam ni moom ci la Mandela musa woo ne ko sa teint bi fexeel ba nga maintenir ko.
Ba tey.
Ba pare ne ko maay sa papa. Comprendre nga ne ma la wax? Te Mandela du ko ndaw. Mu woo Baaba Maal ne ko li ngay sol noonu, bu ma la gisee rek day symboliser Afrique.
Afrique, waay.
Nelson Mandela lan la? Du ko ndaw ne.
Déedéet.
Sud africain.
Waaw.
Su demee ba ne Baaba Maal ak Kumba Gawlo moom moo leen jur. Soo ko ku ko jur? Ginnaaw bu la sa yaay juree ba pare.
Waay.
Sa yaay moom moo lay jur saa su nekk. Mais bu keneen xat-xatloo sa jur gi, bu keneen ñëwee di xat-xatloo sa yaay njureel rek, nit ko baax nga.
Xëcc ko waaw. Njureel gi,
Parce que booy seet Waly Seck, ñëpp ko bëgg a jur. Baaba Maal ñëpp ko bëgg a jur.
Thione Seck ñëpp a ko bëgg a jur. Yaa ngi dégg? Youssou Ndour ñëpp a ko bëgg a jur. Te pourtant am nañ yaay spécial de. Du dëgg? Waxa rek. Jigéen tamit bu nekkee ci réew ba ñu bëri di xat-xat lool, koo wax mu ne la kookooy sama yaay. Mais mel ni nit ñi amuñu yaay comme jaaga nu mu doon demee. Nit ku baax nga. Du dëgg? Léegi li identifier réew mi nag, ci la Soko nekk nii.
Di wax.
Parce que dafa commencé te ñun arrêté wuñ ko. Di ko ree quoi. Parce que le fait que bi mu attaqué Fatou Lawbe, Fatou saagaanteeg moom, ñun ñii ñëpp a génn ni Fatou da ngaa ñàkk fayda. Ndekete boobu ñun Fatou ñàkkul fayda de, lim koy wax moo ko naqari.
Moo ko naqari, waaye.
Tey jii ci doorin bi mu dooroon ci Fatou Lawbe, wan na ni bu boo leen ma arrêté wul feneen laay dem. Léegi yow xoola ñiy génn di saaga président bi, di saaga réew mi. Saaga réew mi, est-ce que saaga réew mi, Abdou Khoudia, bu ñu la doon wax nit day saaga réew mi, ci ban contexte lay saaga réew mi?
Ci ban contexte la?
Day fekk valeur yi ñu am mu saa leen saaga.
Mu leen saaga.
Parce que réew, ay nit ñooy valoriser réew bi. Tey boo nee Cameroun, ñu ne la Roger Milla ak kii naka Samuel Eto'o.
Roger Milla, waay. Samuel Eto'o, waaw.
Boo nee Sénégal, am na ñoo xam ne li leen di identifier dañ naan non, Sadio Mané, El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf, waaw.
Du dëgg? Parce que ñoo fi gagné Ballon d'Or.
Ballon d'Or, waaw.
Yaa ngi dégg?
International.
Tey boo nee waykat, ñu ne la Youssou Ndour bi nga xam ni am na disque d'or, Kumba Gawlo bi nga xam ne am na disque d'or. Yaa ngi dégg? Wally Seck bi nga xam ne moo jël relève bi. Ak ñoom ñii, ñoom Viviane ak ñoom Mia ak ñooñu di génn international. Parce que le fait que nit ki di commencer di dem international. Miyam naka na Kéba xaw ma. Kumba Gawlo dafa reprendre wayam, ñu jox ko ci disque d'or. Parce que kooku guerre dafa amoon, mu dem am fu mu laaxatu ji. Te wa ñëw yàgg fa màgget. Kumba Gawlo gis ni kii référence la te nit bëggul nit ñi fàtte ko.
Fàtte ko,
mu reprendre ay affaire am, maire boobu ñëpp xamaat kuy maire bi. Te maire bi du sénégalais.
Kenn du Kumba.
Léegi benn Soko No Stress ak Kumba Gawlo bokkuñu sax cour bi ñuy daw. Gis nga bu doon mati machine la, machine. Machine. Ma ne la machine u ndaraan la, xam nga ndaraan.
Ndaraan, waaw.
Ndaraan. Ak machine u Jakarta.
Duñ benn.
Non, soo ko yow saaga na ndeyu réew mi yëpp. Xoola, munuma comprendre ay ponkal yoo xam ne dañoo dem ba Europe, fa liggéey neexee nga toog fa di xas sam réew. Du dëgg? Tey Soko mii saaga réew mi, Ahmed Cissé mii saaga réew mi, Adamo mii saaga réew mi, Kaliphone mii saaga réew mi yépp, li ñu nekk noonu, boo tegoon seen doom neexul, neexul seeni doom, neexul seeni mbokk. Te xoolal, tôt ou tard dañ koy réccu ji. Amul fu ñuy jaar ba bu duñu réccu loolu. Ku xam ne xamoo ko, xamu la, juróo ko, juru la, bokku leen famille, bokku leen dara, nga xëy rek yow di ko saaga ndey, di saaga fameem, naan nangam la, nangam nangam, ba parce que daf doon jël ay jigéen di leen jiiñ caga, jël ay góor naan ñoo tëdde diw, ñun ñu noppi. Mu toogaat tànn nit ni moo rey nit. Man xaw ma ku ray ak ku rayut, mais le fait que Kumba Gawlo li mu galleeru ba mu koy galleeru, ñun ñii booba dañ doon toog suñu wetu yaay laa la wax, muy ñëw sër ñuy benn rajo moo fi amoon, dañ koy tijji muy way. Léegi loolu lépp Kumba def ko ba ba léppam nice, ba nga xam ne mi ngi ci porte boo xam ne nii pour génn.
Ba yegg ci
Léegi fa mu commencé nga bëgg koo dajji ba fi mu yem. Day yëngu.
Day yëngu.
Waxa rek.
D'accord, Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax.
Moom de Kumba Gawlo sa waay lim doon wax costume cravate yëngalu.
Yëngalul ma, waaw.
Xam nga naka jaay jomba ñaaw yëngalu ma.
Taw maa jaay, waaw.
Mais moo ko rey moom yëngal na ko. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Ba mu génn def communiqué, waaw.
Bu ko yëngalul lu ko yëngal leneen, parce que lii dafa yëngal ñëpp.
Tout à fait.
Xam nga lu ma la wax. Mais loolu, su fekkoon ni Soko daf kaa war a wax, est-ce que xam nga ko loolu kan moo ko war a wax?
Kan moo ko war a wax?
Justice, te justice sax du ko waxee noonu.
Déedéet.
Tey boo bu gisee ku rey nit, du carrément du la wax ni kii mooy criminel bi.
Lu convoqué
Day enquête di enquête ba nga xam ni kii la.
Waaw, mu woolaw la.
Segam kooku moom am na droit wax ni diw mooy criminel bi. Mais yow mi nga xam ni doo justice, liggéeyoo fa, kenn xamu la, taxawaalu ak wër di fen ngay def. Wax dëgg Yàlla, internet bi sax, Soko ba mu fi ñëwee ba tey du wane jabaram, du wane doomam, xamoo daraam.